Salaamaaleykum, maa ngi tudd Mohamed Chérif Diallo, nekk le président du mouvement And Dooleel Lamb de Guédiawaye, qui regroupe toutes les écuries écoles de lutte à Guédiawaye. Voilà, gannaaw moo sant Yàlla, julli si Yonent salaam salaam, gërëm samay waajur, di nuyu vraiment sama naataango yu ma toogal nii, xam ne ñun ñoo formé le bureau du mouvement And Dooleel Lamb, di leen remercier vraiment seen teewaay ak ñi ñëwul ñëpp tamit. Vraiment seen excuse joxe nañ ko. Woote bi tey du dara lu dul le mouvement And Dooleel Lamb si biir ay mission daf si bokk. Tey bu amee ndaw bu bokk si biir benn écurie, bu amee combat, ñun dañu war a ñëw feddali suñu kóllëre ak moom, mais dañu war a ñëw taxawu ko, jàppale ko sur tous les plans. Moo waral boobu ba léegi juguñu si te musuñu si jóg. Vraiment, bi ñu taxawalee mouvement ba léegi, képp ku si am làmb it, am combat, dinañ ñëw taxawu la nañ la war a taxawee. Mais bii nag dafa raw, dafa raw. Moom mooy dañu am quelqu'un boo xam ne li mu def si mbirum làmb, kenn mënatu ko contester dans le domaine de la lutte. Mu nekk koo xam ne dem na ba plafonné, mu nekk tamit suñu doom, nekk suñu rakk, nekk doomu dëkk bi. Kon tey bu amee combat, ñun yoon la ñu ñëw fédérer nos forces, ñu wane ko ne ñun ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa kanam, ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi côté yëpp ànd ak yow pour rien que rek mission bi mu réussir ko, mooy le jour J du 1er janvier mu am ndam si kaw Boy Niang. Non, le mouvement And Dooleel Lamb sax moo jiit 200% Pikine. Boo seetee si ñun suñu processus, daaw le 9 janvier ñun ñoo fi organisé woon combat boo xam ne diggante Ndiaga Doole ak ñaari yaar si stade bi ñun. Waaw, parce que dafa bokk ñun suñuy mission. Dañoo créer un mémorandum bu nekk nii. Mémorandum bi nag ndànk-ndànk la ñuy def, béyaa béyaa la ñuy def. Lu si nekk rek bu jotee dañ koy def, parce que dañu am suñu objectif, am suñu mission. Lii nag suñu mission la bokk tey pour ñu réussir ko. Moom mooy Balla Gaye nekk doomu Guédiawaye, am combat mel nii. Boobu ba léegi juguñu si. Tey fépp fooy wax mbirum làmb ak Guédiawaye, am na jëmm yoo xam ne tey boo leen gisee nga xam ne tey musuñu dellu ginnaaw si mbirum làmb. Kon tey suñu diggante ak Balla Gaye dafa nekk loo xam ne tey ñun ñoo soxla, parce que Balla c'est quelqu'un boo xam ne tey amatul lu muy prouver si làmb, amatul dara loo xam ne mun nañ ko indil si mbég, parce que il a tout fait, il a plafonné, dugal na fi tey loo xam ne musul dugg Guédiawaye, amul lu mu deful. Mais dañ koy xamal ne Balla, ñu ngi sa ginnaaw tey, ñu ngi sa ginnaaw ëllëg. Et en plus le mouvement And Dooleel Lamb mu ngi lay soutenir de toutes ses forces, di la xamal ne tamit kii nga am tey, ñun ñoo soxla victoire boobu. Mais tey du palmarès moo leen boole yéen ñaar. Ñun xam nañ coow lu bëri na, mais du palmarès. Kii du la lutte xam na ne du palmarès moo leen boole, du làmb moo leen boole. Coow bëri na, bëgg na bégal waa dëkkam, moo tax mu jël Boy Niang. Kon tey ñu ngi koy wax ne Boy Niang ak waa Pikine yëpp, tey taxawaayu Guédiawaye tey gën na nekk loo xam ne ëpp na solo taxawaayu Pikine. Ñu wane ne ñun ñëpp benn lañ. Boo xoolee sorties yu mujj yi nii yëpp, da ngay gis toutes les entités de Guédiawaye ñu ngi si ginnaaw Balla Gaye. Ba si open de presse bi passé, ñun ñëpp ñëw nañ soutenir ko, jox ko coup de main. Ok, l'objectif c'est quoi? Tey dañu bëgg lépp luy képp kuy mbër biir Guédiawaye, lii ñu xaatim muy mémorandum bi, dañ ko xaatim si ñetti pàcc. Benn bi mooy dañuy fexe ba mbër bu si nekk nga am métier. Dañuy fexe ba mbër boo si am métier tamit, sa am amam demul noonu, ñu fexe ba créer la un projet, fexe tamit ba financement am si. De ce fait benn mbër dootul taxawaalu. Ñun loolu mooy suñu objectif. Beneen bi moom mooy tamit bokk na suñu objectif, mbër bu si am combat ñu ñëw encadré la, la si war si xam-xam, parce que ñi nga gis ni yëpp c'est des techniciens de la lutte, les dirigeants des écuries de lutte ñoo fi nekk: écurie Mor Fadam, écurie Balla Gaye, écurie Waalo, écurie Papa Kane, écurie Walfadjri, ñëpp a fi nekk. Ah, te ñëpp seen récépissé yaa ngi nii si biir, ñoom ñëpp dañoo fédéré si mouvement bi, n'est-ce pas? Kon nekk na loo xam ne tey mbër bu si am lam, bu si am combat, dinañ la assister si côté yëpp, sur le plan tactique, sur le plan technique, n'est-ce pas, sur le plan social tamit dinañ la gunge, jàppale la ba nga réussir sa mission. Taxawaay mouvement bi, waaw, si biir làmb ji am na solo, parce que tamit ñu si bëri tey Yàlla def na si biir mouvement bi am nañ fi ay manager, am nañ fi ay entraîneurs yoo xam ne ñu ngi fi, ñu ngi créer booy yi ay combat, di leen décrocher ay combat, di leen accompagner, mais tamit di leen aider si seen processus pour ëllëg tamit ñu nekk de grands champions. Gannaaw Balla Gaye tamit bëgg nañ fi gis d'autres Balla Gaye, n'est-ce pas? Bëgg nañ gis d'autres Lac de Guiers, d'autres Gouye Gui. Ñoo ñëpp bëgg nañu au moins fii ak 5 ans ñu am au moins benn relève.
Boo xam ne dinañ ñëw, lépp ñoom li ñu defoon si làmb, ñooñu ñëw def la ko raw. Waaw, bi ñu tëggee combat Ndiaga Doole ak Ñaari Yaar, déggoo mën na ne dafa bokk suñu mission. Peut-être bés bu ñu parewaatee pour tëgg làmb rek dinañ ko def, mais boobu ba léegi dañ nekkoon di fédérer, fexe ba écurie yëpp ñëw jokk pour ñëpp. Mission boobu lañ nekkoon di dox pour ñëpp xam njëriñu mouvement Ànd Dooleel Làmb. Te vraiment, de passage tamit, ñu ngi nuyu vraiment suñu poulain bi nekk mooy Guy gi. Vraiment moom tamit def na si ay jéego yu am solo, parce que yombalal nañu si bëri. Tey communication am na foo xam ne mënuñu fa àgg, mais moom à travers son téléphone rek day jël loolu yëpp, vraiment mu woote loolu yëpp mu nekk. Ñu ngi koy jaajëfal vraiment, di ko ñaanal. Waaw, vraiment côté boobu nag, maire yu si bëri dañoo lajj, mais nag bu ñuy remercier, dañuy remercier le maire Aliou Sall, parce que quelqu'un vraiment qui s'est battu corps et âme depuis mouvement bi existé ba léegi. Tey mouvement bi existé tey, bu ñu ne 80 % yëpp Balla Gaye moo tax tey mu existé, parce que tey dafa amoon lu jiitu woon loo xam ne loolu la ñu bëggoon def. Moom Balla Gaye 2 bii tey moo ñu ñaan ba pare décrocher suñu rencontre ak le maire Aliou Sall biir këram. Maire bi mu ñëwee, vraiment tamit ñu jébbal ko këyit di wax ko suñu mission ak suñuy objectif, moom tam mu ànd seeg ñun. Ba Yàlla def na combat Ñaari Yaar ak Ndiaga Doole bi passé, moom moo ñu jox xaalis bu bëri nañu tëgg leen làmb jooju. Ñu tëgg làmb jooju. Wax dëgg fa Yàlla, mu nekk koo xam ne lépp lu ñu mës a nekk moom dugal na si loxoom, jàpp na si, wax dëgg fa Yàlla.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu ñi nga xam ne vraiment ñoo fi teew, muy bureau exécutif wu Ànd Dooleel, mouvement Ànd Dooleel Làmb bu Géejawaay. Tey waaw, initiative bi mu ngi jógee ci man. Je suis presque, mën naa ne, le premier conseiller, parce que lii bi muy am fekk na sax ay ndem si Yàlla Mor Fadam ak ñooñu ñëpp ñu ngi dund, te ñoom ñëpp xam nañ ni àdduna mënoo kon ne nekk ci éternellement. Te làmb nun, li may wax gars yi, làmb du bac plus 100, làmb expérience la, vécu la, te mënunoo deewaale suñu xam-xam. Ñu gis ay xale yoo xam ne dañoo nekk ci làmb, gis ay coach yu mel ne ay mbayeen bi góor a mbay, gis xale yi fi nekk yëpp, gis ñoom Maysa, nga xam ne ku leen xool, ku xamoon écrit Balla Gaye démb ak bërki démb, xam ne ñoom ci père fondateur yi leen bokk. Ñoom ñi ñëpp tey nu ci ay écrit leen bokk. Mais mënuñu nun nekk ci làmb ba heure bii, de presque 79 ba 2023, macha Allah, am ci benn expérience bi di deewaale ak moom. Te xale yi ëllëg si biir doo leen former, doo wax ak ñoom, parce que làmb tey ku ko tudd xam ne Guédiawaye bassin wu làmb la, parce que ténor yëpp presque mën naa ne fi leen ni yeewoo. Mbër boo gis boo xaree xol ba daan waa Guédiawaye ne nu am roi des arènes. Roi des arènes bu doon football man la mooy Coupe d'Afrique, comme dugg na fi. Kooku nag fierté la. Balla doon fierté. Nu am yeneen mbër yu mag yoo xam ne danoo war a def ay sorties. Nu bëgg nag jàppale leen, jëmmal làmb ba ko tudd Guédiawaye xam ne de grands responsables de la lutte ñu ngi fi yeewoo, parce que takk nañ ci ay ndombay tànk, te kenn du tudd làmb te tudd nu. Loolu nag boo amee xale yi war nga leen a tàggat ba ëllëg fu nu ne dama ni ñu déglu leen ci làmb. Waaw, xam nga ni ñu koy waaje mooy ni daan waaje journée yëpp, ndax nun benn journée frais mente wuñu, lu ne jaar na fi. Waaw, nun fu ne jaar nañ fa. Nun ñu fi tëwoon dëgg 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 daje na noog Balla Gaye. Waaye comme bis dafa ñëwaat, Balla moom bu fekkoon ne li may wax gars yi rek bor la bu mu ameel, dagg na jéng yi ba mu jëlee roi des arènes, daanal nu Tapha Tine, daan ñi nga xam ne ñoo fi gën a garaaw. Mais nag ci liggéey la ne. Làmb nag daan daanu match nul moo ci ne. Xam nga lu ñu koy yebee di wóor nit ñi ci non violence. Guédiawaye, ils sont non violents, parce que damay wax gars yi ni leen Balla Gaye dafa am ay supporters yoo xam ne ay responsable lañu. Ñi daan sol ay tisetam bi muy débuté, bu dee góor ñi, ñenn ñi am nañ jabar, bu dee jigéen ñi ñu ngi ci néegu sëy. Ñooñu am nañu mature, ñooñu kenn du leen woo, kenn du leen woo ci violence. Ñooñu ay responsable lañu. Kon xam nañ responsabilité bi ban portée la am. Mbër mi li ñu ko waral ci moom mooy gunge ko. Bu dee entraînement mi entraîné na, ndam Yàllaa ko yor, te am na expérience xam fi muy teg tànkam. Li ñu war nag ñun mouvement bi mooy accompagner tout lutteur boo xam ni Guédiawaye nga nekk, am bis boo xam ne da nga war a découdre, war nga dem, war a dem au front, boo gestoo gis nu, muy Balla Gaye, muy ñi ci des. Di ñaan Yàlla mu may nu ndam. Secret bi mooy dafa wane des preuves tangibles. Di nga làmb, làmb il faut être un attaquant boo bëggee nit ñi bëgg la. Di nga Balla carrière benn match nul la ci mas a def. Bu arbitre sifflé jàmm jeex. Nit ñi ñoo bëgg jàmbaar, bëgg ko. C'est ça mooy secret, du leneen. Loolu moo tax nit ñi bëgg ko. Dafa won Sénégal nu gis. Xam nga tey dooni Sénégal ni mbër sa xel demul ci Balla Gaye, mais kooku fierté la ci nun.
Bu wootee foog nu wuy si ko. Wan leen nag Géejawaay bassin wu làmb la. Waaw, Pikine moo jur Géejawaay. Mais tey mag président Macky Sall am na enseignant yu ko jàngal, ñu ngi dund. Àdduna mooy demee noonu. Loolu moom, loolu rek laa ciy tontu, waaw.
Mais lan nga wax ci maanaam non à la violence?
Bon, non à la violence moom, dama nun liitu kooku bataayu mouvement bi sax dafa bokk ci li tax mu judd, parce que dañu gis ne làmb dañ koy diaboliser, te làmb di sport boo xam ne sport bu noble la. Noblesse nag, damay wax gars yi ni leen du loo xam ne da nga koy wax rek nii sa gémmiñ, ay pratique la, da nga ko war a wane, da nga koy jëmmal. Waa Géejawaay ñoo dépassé di def yenn violence yi ci làmb, ñu naan waa Géejawaay ko def. Ku ne xam na ni violence bi fi muy jógee ci yeneen localité lay doon, mais Géejawaay kenn mësu fi gis loolu, du fi am violence. Non, non, dem gunge suñu mbër, lu am nu xam ne lii la Yàlla dogal.
Noo gisee ñaari état yi, ñaari état de forme yi, ku ne def nga open press?
Waaw.
Noo gisee ñaari état yi en tant que technicien?
Waaw, gis naa ni ñoom ñaar ñëpp liggéey nañu. Balla Gaye gis naa ni liggéey na, poids bi wàññeeku na, parce que nag comme bëree dóor la, boo bëggee bëree poids baaxu ci. Waaw, te boo ko gisee xam ni kii bëree ko tax a jóg. Boy Niang nag xalal la, liggéey na, moom moo yut si mooy passé si baccalauréat, parce que nag benn classe boo ci redoubler ñaari yoon.
Bu dee examen de passage yëpp dafa échoué.
Waaw, bu dee ñett, bu ñettee dañ lay dàq boo muytul, bu dee école. Balla Gaye amul pression ci làmb ji, pression bi ci Boy Niang la ëppee. Moom mi dem ci ñaari poids lourd kale. Waaw, mais bu mu duggee ci VIP bi dafa takk. Ku daanul VIP doo VIP. Adversaire yi duna boxé wuñ ci même catégorie yi tamit. Ku ñëw ci Tapha Tine takk, ñëw ci Lac de Guiers takk. Ah, boo ñëwee ci Boy ci Balla Gaye nag, wax dëgg Yàlla, boo ca jàllee da ma xam ne am nga bac.
Mais 200 % Pikine bi tamit, père, ñu ngi ci ginnaawam di ko dooleel.
C'est récent, yàggul. 200, 100 % Guédiawaye sax a jiitu 200 %. Maa noonu ko yemale ci 100 % bi, lu ci jar yaaweeg yokk. Ñun xam nañ lépp. Waaw, ñooñu nga wax ñëpp samay waay lañu, wax dëgg Yàlla. Mais nag man fi waa Pikine roote la fa laa roote de. Fi nu roote, Pape Diop Boston mën a jàng, dama naan ànd ak Mor Fadam di fa rooti. Kon bu nu taree rek ma tari, jëlee respecte beaucoup.
Mais làmb ji, tension bi fu mu toll nii, lan moo ko waral pour yow?
Combat bee neex, bis bee neex. Ñoom nag nu yenu ko, ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi doog a am tàmbalaay saa bi. Kon combat bi foog ñoom nu yenu ko, mais nun no stress lañ ciy demee, parce que ñoom combat bi xaj na diis na ci ñoom quoi. Xam nga nag Balla mën nga ci dugg jël avance, coow li bari, mais buñ tëjee barrière yi di nga xam ni jël nga mbër. Te Balla jël ko ba pare tëdd nelaw moom yombul. Du dirigeant képp ku la bëgg, boo jëlee avance Balla bu tëddatee dootul nelaw. Waaw, léegi nag ñoom am nañu expérience. Wax nga ma ni ay ndaanaan na nga fa, mais njàng mi ni jàngal moom, wax dëgg Yàlla mën laa xamul, ndax ci seeni wax bu teyee nun la 1000 dugub la, bu subaa nun la 1000 200 la, bu ginnaaw subaa nun la 1000 junni la, finalement 1000 lan la. Waaw, pression moo neexal làmb. Di nga promoteur bi, le bailleur du def xaalisam foo xam ni prix bipp la wala xam na lay xew. Di nga làmb ju ñëpp xam la fay xew, kenn du ko seetaani. Mais Balla Gaye mu dongale, gars yi dañ koo namm. Boy Niang, gars yi dañoo bëgg a seet si ba xam ñaari combat yi mu kale am tiré na ci ay leçons. Man nag bala maa gëm ni nag ñu am expérience ko dal dimanche passé, mais bu dimanche passé wul, comme tag na ñaari yoon, ah, boo tëbee dëgg ci xal des na la weneen tëbin de. Ah waaw, loolu nag mooy problème bi. Léegi nag buñ ca génnee dinaa nangu seen expérience, mais buñ ci nangul génnul nanu nangu rek te ñëw nag tarbi yu ñoom tamit.
Mais ëllëgu Balla Gaye ci làmb?
Balla Gaye ëllëgam, Balla bu jógee fii ak lu mën a xew, ci liggéey la nekk. Waaw, ci liggéey la ne. Yoo xam ne xale bu mel ni Boy Niang entraîné ba mel ni mu war a mel, boo ci génnee nag, wax dëgg Yàlla, kooku signal bu fort la def pour ña ca des, pour ña ca des, signal bu fort la pour ña ca des, parce que nag Boy Niang ak Eumeu Sène seen diggante am na différence d'âge bu xaw a xëcc de. Waaw, loolu tax bu Balla génnee ci combat bi, combat boobu wax dëgg Yàlla xel dal ci, xel la ciy dal quoi, parce que dañuy xam ni ci liggéeyam la nekk. Lépp lu ci mënti ñëw nan xam ni Balla ci liggéeyam nekk, ndax andil nañu lu ne. Balla andil na Géejawaay kontante bu ne. Léegi nag kooku bu la ko andilee, lu ñëw ci làmbam après da ngay xam ne lii liggéeyam la nekk, parce que mécanicien bi day xëy yuti oto bu muy liggéey, maçon bi dem maçon ji, mais mbër mi bu xëyee day entraîné ji, parce que yaa làmb la yaakaar. Waaw. Non, jaru ko, parce que xam nag man ku ma xam-xam ni man je suis nii. Waaw, ku ma ji xam-xam ni Man, je ne tourne pas autour du pot. Guy gi woo naa ko, nee naa ko juum nga. Mun ma lan moo tax ma juum? Man ko waru woon sax citer turam ba pare. C'est pas le moment de polémiquer. Boo bàyyi woon ba mu bëree ba pare, bu Balla bëree ba pare, li ngay wax Lac de Guiers nga wax ko ko, parce que nag toute vérité n'est pas bonne à dire. Bu pare woon nga wax ko ko, kenn du ci profito, du am polémique. Mais heure bi nga ko wax nii, xaj na moo tax mu frustré wu, mu gis boppam tontu la. Mais ñoom ñaar ay gaañ lañu, te même guerre mondiale dañ koy régler autour d'une table. C'est pas un problème, loolu mën nu déstabiliser. C'est une goutte d'eau dans la mer, hein, puisque loolu bokk na ci suñu mission yu ñu war a régler.
Mais c'est tamit li am nii du maanaam jouer ci maanaam rôle mbër mi?
Man
ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Pikine.
Non, waa Pikine moom mën nañ ko def comme arme, mais waa Guédiawaye ñi am expérience, bu ñu jegee Balla duñ ko sax dégluwul wala ñu koy Balla fi mu toll nii moo dégluwul wala muy seetaan sax ay YouTube. Am na lu ko doy. Bu fekkee nit ñu am expérience ñoo ko jegee ci wetam, buñ ko won vidéo, buñ ko wax li xew, parce que loolu coow la rek, c'est du vent. Bu ko kenn def arme, loolu du arme. Bu dimanche nu xam ne loolu du arme. Mouvement bi, taxawaay bi mu am ci Balla Gaye lay am ci tout un chacun. Loolu sunu mission la nu, mooy taxaw mbër yi. Ñun amuñu mbër bu ndaw ak bu mag. Te Guédiawaye ni ma leen ni danoo dem au front ci combat yoo xam ni Guédiawaye ay combat yu tar rek la am. Amul benn combat nag bu ñu doon favori. Combat yëpp combat yu tar la na am. Eumeu Sène Junior, xool ki mu jël, ki fi ñëpp wooy laa jëw dem jël ko, Serigne Ndiaye daan champion moo lay def champion. Sa Thiès, xool fi mu dugg, xoolal Marley ki mu jël. Bëgg nu lu ndaw, bëgg nu lu sedd, lu tar la bëgg. Waaw, ndax fii mooy ëttu Baay Soogi, Guédiawaye la. Amul lu nuy ragal wala mbër mu ñuy sóoraale ci dara. Dër bi bu ne dem nañ ci, bu ñuy sóoraale duñ jël adversaire yooyu. Loolu mooy dëgg. Te ñoom ñëpp ñun def tey lañ leen def, dañ leen di taxaw de gauche à droite, tribord bâbord lañ leen di taxawoo ci xel, ci mental, ci mature, ci conseil. Fépp fu ñu war a dem nañ fa dem, lépp lu ñu war a def dinañ ko def ba décrocher ndam li indi ko Guédiawaye, parce que deretu Guédiawaye moo nekk ci nun. Ndaar yi sori na waaye mooy kër bukki.
Loo ci mënta dégg daal, làmb yi moom amul benn bu ci yomb.
Làmb bu yomb amul, bëgguñu làmb bu yomb, lépp na tar te Yàlla def ko ci jàmm ak salaam. Ñuy woo nit ñi ci fair play ak discipline. Mbër yi liggéey ba ñebb ñëw daan seen adversaire ñëw, ku tudd làmb tudd leen. Waaw, xam nga nag borom bitu ko mbagg boo gis boo xaree xol ba. Waaw kay, comme moom moo ko ciblé, mooy lu ma xale bu la topp, xale bu la jàng topp la des années, bëgg a bëreeg yow. Eumeu Sène sax par grandeur ak ni ma ko xamee ak xolam bu baax ak ni mu mel, dina ko jël. Buñ ko bàyyee mu jël ko, parce que nag xale bu bëggee bëreeg yow te fu mu toog tàgg la, musuta wax ci yow lu ñaaw, bëgg a bëreeg yow rek, plaisir bi mooy bëreeg yow. Bu dul loolu sax woo ko seen bunt kër ngeen ba.
Làmb maa lay siyaare.
Waaw, njaatige, ñu ngi lay fay, ñu ngi ziyaar ñëpp, di nuyu ñëpp, di sa masawu ñëpp, waaw, di la fay.
Fekk kenn du la laaj lan nga fi def.
Waaw.
Mouvement bi ñu taxawal, ban maanaam jàngat nga ci am ak tamit initiative bi nan nga ko gisee?
Waaw, kër gi, waaw, laaj nga kër làmb nag. Tey Sénégal gépp, tey ma wax leen fan mooy kër làmb. Fii laa nekkoon di xosloo waa mouvement bi. Le 9 janvier bi ñuy tëgg làmb, jour boobu laa njëkk a ñëw si rajo ak ay site ba nit ñi xam ma, te fii laa ko roote woon si groupe bi. Ñu nekk ñoo xamante ni ñëpp fi bokk nekk, amul écurie bu fi nekkul bu nekk Guédiawaye. Ñu nekkoon si nag, nekk si, ànd nañ si ay mag, ànd nañ si ak ay booy, ànd nañ si ak ñu mag, mais ñëpp a joxante cër, kenn musu fee arrangé kenn. Kenn ku si ne lu musu am si benn école, ñun dañuy toog waxtaan si li ñuy waxtaan. Li ma fekke boog laay wax, man ku ma xam-xam ma si dëgg. Buñ ko fekkee ñoom bu ñuy waxtaan, dañ koy waxtaane comme nii. Bu ñu waree jàppale mbër mu ndaw mi, amuñu si kuñ si xalaat. Bu ñu waree jàppale mbër mu mag mi, amuñu si kuñ si xalaat. Parce que bu fekkee ne dañoo yor boo yëpp, nañ yemale boo yëpp. Booy bu si am feebar, nañ ko faj, bu si wér ñu bàyyi mu dugg si gétt gi. Waaw, xooluñu ñun ñëpp, buñ sañoon kenn ku si ne da nga yor loo terale sa yaay dem sa yoon. Ku si nar a yàq sa yoon si sport, groupe bi da lay woo. Waaw, ku si mag mu woo la, bu la waree benn néeg, benn néeg, bu waree si ëtt bi, ñu si ëtt bi lañ lay teg, ñun ñëpp ñu di wax la liñ lay wax. Buñ si paree, pare nañ si. Dem nañ fi sortie yi ne kër Balla Gaye xam na si dara, moom it ñuy profité di ko nuyu, di ko ziyaare, parce que am na benn guddi goo xamante ni am na buntu ñu soxla woon fëgg, mu jafe ñu ñoom, ñun ñu ñuy jaay, ñun dirigeant yi, suñu benn élément lañ génne mu fëgg buntu yooyu, ñu ubbi ko, muy Balla Gaye moomu. Keroog bi ñu ko fekkee essence ba wax ko wax ji, fi mu taxaw la taxaw ne leen loolu bu ma ko yëgoon si benn fan lay doon. Ñuy profité, ku gërëmul nit ku ne Doo gërëm Yàlla. Kon tey bu amee bis, ñun tamit bu ñu soxla ak bu ñu soxlawul, te dañ ko doon defal booy yi, kon dañ ko koy defal. Xañ na bis bi moo toll foo xamante ni ñëpp dañ koy war di yëg comme site bi ñëw moo tax ngeen ñëw. Mais bañ ko dalee def booba 100% déggaguma ko si làmb. Non, Guédiawaye bu doon maanaam Guédiawaye bu doon club la, ma ne Guédiawaye mooy Royal. Gan jël da kaa mën. Tey ku ko royul tamit yaa ngi nekk sa biir néeg di ko xool ba xam nan moo la tee nga roy ko. Ndax bu dee ay talent bari na fi, doo wax Balla Gaye kese noppi, da ngay wax yeneen talent. Ñun talent yi ñu yor, est-ce que ñoom Pikine yor nañ talent yu guddee noonu? Ñun ñoo leen gën a guddule ay talent fuuf. Xoolal combat yi ñu dugg comme ni ko père Djili waxee ni mu safee. Ban école ngay, ban club ngay gis si moo xam Parcelle, moo xam Pikine, moo xam Fass, moo xam feneen, bu jël combat yu tànge comme yi Guédiawaye jël? Barki démb Jackson wanewul jaloore. Tàng na wala tàngul? Ñeneen ñaa ngi ñëw, nañ xaar. Doole yemul. Non, journée bi li ma siy def si jàngat mooy nañ ñëpp yaru, teg ko ci cadre fo ak ree. Pikine ak Guédiawaye passe bi 8 la woon. Kon xam nga ne loolu soriwul. Te ñun li ñu yéene Pikine, nañu ko Pikine yéene rek. Kon léegi jàmm am. Ku si nar a yàq na ko waa Pikine xam ne kii daa nar a leen yàqal, ñu génn ko si, xam ne ko lii bokkul ci groupe bi. Ñoom waa groupe respecté seeni yabooy. Maanaam li sëñ Babacar doon wax neen yar bi boo ko jëndee kenn ku ne sab yaru bopp nga yor, moom lañ wax. Mais waxuñu ngay xool groupe bi, yow yoro sa yaru bopp rek, waaye bu lijjanti keneen, keneen yor yaru boppam rek, bu yàggee ñëpp a yaru. Waaw, buñ ko jàppee noonu dinañ bëre si fo ak rek. Parcours bi may xool si ñoom ñaar mooy bokkuñu sax yoon, bokkuñu parcours, comme li Serif wax laay wax rek. Waaw, bokkuñu woon yoonu làmb. Dañ ne woon dañuy toggaat ceeb, moo ñu waral ñoom ñaar ñëpp ak Modou Lo ak kee ak ñii ak ñii, parce que dem nañ ba talent yi amatuñ, mënatuñoo bëree seen biir, bëree seen biir, gars yi sàppi leen. Du loolu moo boolewaat combat yi yëpp. Bu ñu waxalee Yàlla, mbër mu am ñaari défaite warul song mbër mu am ay victoire. Bu doon dañuy xool palmarès rek, mais làmb moo àggatul xool ay palmarès, xool lu ko neexal amateur yi la tool. Moo waral Balla wàcc suude loolu, Modou Lo wàcc suude loolu. Kon mooy profité sax di si lancé waale. Kon làmb xam ne ñun dañoo yemale ñëpp. Mooy Diène Kaïré lu ko teree jël boo yooyu, boo yi muy wax ni comme que dañoo wax toggaat fu mu jëm, moom it na toggaat làmb dem. Waaw, boo bëreewul kenn xamula te daa jot si bëre. Waaw, mais après ku muy jël na jël si ceebaat yi. Jackson mook Jackson du combat lu ko dàq daa am fenn. Ñaari mbagg lañ toll te ñoo yem xeex. Ñu xool lu ñu résister foofu. Bu ko defee combat yi ñoom it ñu gën a mën a dimbale làmb, nit ñi di préparer combat yu neex. Merci. Non, li ma koy mooy maanaam Boy Niang nekkul koo Balla di xaar si man, si li may wax man di xool lu muy mën. Na ko Balla yéen li muy mën ba xam dina ko dékku kese ñu ñibbi. Ñun ni ñu doon bëree buñ ci changé rek dara na ko si bëree. Bu mu fi nekk sax di xaari une minute am, Balla nañu indil li mu doon ñu indil ñu ñibbi. Parce que kii duñ mënuñoo ak ñoom croisement lañ toog intersection, kenn ki day stoppé, kenn oto bi jàll nga jàll rek. Mooy yoon. Munul mu na dem ak leneen sa sans expérience ba xam dina ko daan. Yow xam nga li ngay wax, mi ngi mel ne ngay dox te amooy bët pour nga daanu da lay yomb. Balla bu songoon sa waay te yóbbuwul expérience fu mu jëm, xanaa loolu mooy bëgg a daaneel Balla. Ni mu doon demee na ni demee kese, lu am ñu xam ne am na. Li ko war moom Balla mooy entraîné na, ñun ñëpp a ko xoolal suñu bopp ne suñu xol sedd na. Boy Niang li ko war moo ki fan sax mooy entraîné na, ay mbokkam xool nañ ne ko ni jàmbaar la. Nañ jàppe ne Boy Niang ki muy bëreel daan na keneen ku dul Boy Niang. Buñ ko jàppee si combat bi noonu dinañ yen Boy Niang lu mu attan, mais dañ ko accéléré mu ñëw. Ëppul tin Tapha Tine, ëpp ko fit, ëppul fit Modou Lo, loolu yàggul dara.
Mais ñoom ñaar bu ñu doxee dajee, lan mooy xew?
Waaw, dina mel ni ngéntal seen waa la ma la doon wax, foo jaar cing-cing yi bari. Kii du yomb, kii dina daj dëgg tey wala déggoo ma daa fekk.
Doole o donge